شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 30 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak benn pan ci weeru mars ci atum 2025. 30 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teetir ak wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku taxawal weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, des na ko jéggal la mu jiitaloon ci bàkkaar. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama ramadaana imaanan wa ixtisaaba, gufira lahu ma taqaddama min dambi. Rawahul Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam daa tàbbi 6h08, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu wu tegal 40 simili ak juróom benn. Tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom benn. Timis 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal 10 simili ak juróom ñaar. Gee 20h28, juróom-ñetti waxtu yu tegal 20 simili ak juróom ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak ñett. Di so 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal 10 simili ak ñett. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.